Bàyyi leen. Xaaji Fere sa tuurkat yëpp ñu ngi xaaji Fere sa tuurkat yëpp ñu ngi tuur rek la def góor jigéen ñi ñoo gën a nekk ñëpp ay góor jigéen.
Jàpp rek doo rek sëñ bi. Waaw Gabriel, yan kàddu nga mën a sànni?
Vous êtes en direct.
Damaa woor, damaa woor.
Gabriel, vous êtes en direct.
Jàppale ñu rek. Ñun dañoo raté.
Dañoo tardé quoi.
Nañu jàppale xale bi daal, loolu laa leen wax. Jàppale doomu jàmbur ji. Ku mu doonoon sa doom doo ko seetaan. Ku Adji Sarr doonoon sa doom doo ko seetaan. Réew mi nag dañuy wax ne nañu am pitié. On s'apitoie sur le sort des uns et des autres. Ana pitié bi, ana empathie bi? Ku mu doonoon sa doom doo doxale nii. Dañuy wax rek, dañuy wax rek, nañu wax. Parce que ñamu fëgg seen kër ne nañ ko jàppale bari nañu, dañoo daw. Nit ñi nag dañuy ñëw di woote yërmande, di woote diine gi, mais bu yërmande dawal ko jotee kenn du taxaw, ñoom ñëpp a yem.
Mais Adji Sarr lan la teg sur la table pour mën a ñu mën a wax wala amul?
Waaw, ña nga ca biir table ba Ña nga ca biir table ba. Na procès bi ñëw mu teg ko juge bi, ñëpp jàkkaarloo. Xanaa nag ñu ne nañ leen procès, ñu àtte ñu, ñun ñu jeex. Dëkk bi ñu ku nekk doxi say soxla. Xanaa nag ku nekkaa leen ñu procès, ñëpp dégg ñu, coow li jeex. Loolu nag kenn laaj, kenn waxu fi genn dara, nañu procès.
Mais yow lan nga wax ci certificat médical?
Man du ma médecin.
Ah mais loolu preuve la, preuve scientifique la quand même.
Ma ne xam nga ñoom ñu ngi ci biir, ñoom ñu ngi ci biir. Bàyyi leen ba ñu génn.
Mais ok Gabriel, yaa ngi soutenir Adji Sarr te y a pas mal de femmes yoo xam ne ñu ngi fi au Sénégal, dañ leen violé, dañ leen malmené, jaay leen doole, mais mosuñu la gis nga porter seen combat, nga jël combat bii di combat wu Adji Sarr, du ma ne combat sax, dugg ci Adji Sarr. Bon, am na ñu naan xëy na dañ ci bëgg dara moo tax nga dugg ci laxasoo si ba mu dëgër, te ko ba mu dëgër nga def ko sa. Pendant ce temps, d'autres filles sont en train de souffrir au Sénégal, partout dans le Sénégal, te mosuñu la gis nga wax ci. Lu tax loolu? Ma ne y a pas mal de femmes, y a pas mal de filles yoo xam ne ñu ngi souffrir fii au Sénégal partout.
Tribunal bi ma fi mujjee dugg, déglu ma, bu ma yëngal de.
Non, du ma la yëngal.
Tribunal ba may mujjee dugg tribunal, déglu ma, ba may mujjee dugg tribunal, ba may mujjee dugg tribunal, Souleymane Ciss moo ma indi tribunal. Souleymane Ciss ba ma indi tribunal dafa takk jabar teg ko fee. Xoolal, maa dugg tribunal def leen moom dafa takk doomu jàmbur, toroxal ko. Dégg nga de, ma taxaw si, kenn taxawu ci. Loolu ma mujjee indi tribunal.
Mais ni nga gisee, maanaam taxawaay bi nga gis si li ñu gis si Adji Sarr, li ñu ciy def, maanaam risque yi ñu ciy jël, engagement.
Yàlla miy maye ndam, ku am dëgg rek yàlla na ko Yàlla teg sa kaw.
Tàmbali dossier bi, mu mel ne ñoo ngi leen di soogay gis ngeen génn.
Waa, xam nga lu tax ñuy soog a gis? Ñun dañuy wuyoo ndigal, di jëfee ndigal.
Ndigalu kan?
Suñu ndigaluy waajur la ñuy jëfee. Moo ñu xanaa moom tey moo ñu jox pour ñu ñëw teew, kon dañuy teew. Ñu doon dugg nag ci réseaux sociaux yi di wax ci Aji, xamuñu ci Aji dara. Man mii maa boot Aji. Aji 83 la, l'an 2003 la judd, sa l'an 2003 la judd. Man maa ko boot, kon kooku xale bu ndaw la. L'an 2003, l'an 2003 moom la judd, xale bu ndaw la Aji.
Est-ce que yëgoon ngeen ni Adji Sarr mi ngi liggéey massage?
Ñun buñ ko yëgoon, ku ñu gis ñun xam nga lu ñu xam daal suñu doole. Man mii di wax ak yéen, borom njaboot laa, xale bu ndaw laa, mais damaa njaboot. Sama jëkkër dafa gaañu, bàyyi ma ak ay doom, ma teye leen di liggéey. Ñun daal suñu doole la ñu xam.
Doo am gàcce sax di
liggéey yi ñëw toog, ñun loolu la ñu xam. Fu ñu dëkk sax xam nañ ko, loolu la ñu xam. Dañuy sant Yàlla nag ba nga xam ne ñun du ñu saaga doomi jàmbur, du ñu wax lu ñaaw, du ñu def lu ñaaw. Ku ñu saaga nag bàyyi nañ la ak Yàlla. Gis nga, nit ku bon mooy xam moromu bu bon, nit ku bon mooy xam moromu bonam. Man du ma tontu saaga, du ma saaga kenn, ndax man dañ maa yar fi ñu ma war a yaree. Mais nag ñoo ngi sant Yàlla de, ci kaw ci kanam war na Alxuraanu Karim, dañuy am ndam. Ñun ay taalibe Sëñ Fallu lañ.
Est-ce que ñàkk yëg ni Adji Sarr doon na liggéey massage tekkiwul ni tamit da ngeen délaissé woon xale bi?
Adji Sarr bu ñu yëgoon ne moo ngi liggéey massage, du ko liggéey, ndax fekkul benn famille am di liggéey massage.
Waaw, est-ce que tekkiwul ni tamit da ngeen ko abandonné woon, da ngeen ko bàyyi woon?
Masuñu ko abandonné, kenn masu ko abandonné. Barke Alxuraan, kenn masu ko abandonné. Ku ne dañ ko abandonné day duul.
Est-ce que yëgeen Day liggéey massage.
Kenn masu ko abandonné.
Ku leen gunge, ku leen yóbbu? Ah, ngeen jëm.
Yàlla rek a xam.
Dem demaat, dem demaat, dem demaat moo fa am. Dem demaat moo fa am. Kenn gungewul kenn, kenn yóbbuwul kenn. Dimbal leen ñu. Bàkkaar ba fa demoon loo lan luy ndayu bàyyi sa ñaari jabar dem Sweet Beauté. Adji Sarr dafa mën a faj. Dimbal leen ñu. Ragal Yàlla mooy ñàkk a teg sa tànk Sweet Beauté. Loolu mooy ragal Yàlla dëgg. Nañu njëkkee foofu. Ku ragal Yàlla doo teg sa tànk Sweet Beauté. Dimbal leen ñu.
Voilà, mu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee.
Chaque jour am na ku bees ku dem Sweet Beauté. Chaque jour am ku bees. Dañuy xëy rek di tànqal nit ñi. Ah.
Ñii bu fi nekk di leen tontu.
Non, ñii dañoo yabaate.
Bu fi nekk di leen tontu.
Dañoo yabaate.
Bàyyi leen.
Léegi man ñii laa bëgg a waxal. Modou, ñun sequñu ak Adji Sarr dara, ñun Macky Sall lañ seqal dara. Bu leen wax waxi Adji Sarr. Yéen Adji Sarr du ci dara, ñii ànd ak Adji Sarr duñ ci dara. Ñun Macky Sall moo suñu problème. Macky Sall moo bëgg a yàq réew mi. Ngeen dikk taxaw di lijjanti ay ñoom Adji Sarr yu ma xamul. Yéen Macky Sall ngeen war a waxal, bu leen waxal ay El Hadj Diouf, bu leen waxal ay Mamour Diallo. Président Macky Sall moo bëgg a taal Sénégal. Ngeen dikk taxaw bi di wax ñoom ay Adji Sarr yu ma xamul. Ah, ñun Macky Sall la ñuy wax, comploteur, président comploteur mooy Macky Sall. Ngeen dikk taxaw di wax ay Adji Sarr yu ma xamul. Adji Sarr du ngeen seq ak moom. Bàyyi leen Adji Sarr mu def lu ko neex, moom amul problème. Ñun problème bi ñu am Sénégal te kilifa yëpp xam ko mooy Macky Sall moo bëgg a yàq Sénégal. Adji Sarr du dara, Adji Sarr xale bu ndaw la bu ñu manipulé. Ay Mamour Diallo lu la defal na ko Macky Sall. 94 milliards topp nañ ko, ñuy wax ne la ay Adji Sarr, Adji Sarr du ci dara. Macky Sall moo bëgg a taal Sénégal te Sëñ Mountakha wax naa yow guddi, wax naa yow bëccëg. Fi ngay mujj nag ci torox ngay mujj yow Macky Sall. Président Macky Sall, fi ngay mujj ci torox ngay mujj, ndax fi nga bëgg Séné yóbbu Sénégal, Sénégal jiwu la ko. Sénégal jox nañ la lu ne. Kilifa yaa ngi toog di liggéey seen liggéey, ñi di jaamu Yàlla, ñi di liggéey. Sénégal yi am ay problème, hôpital yi am problème. Nga bàyyi procès bu ñàkk fulla bi nga xam ne Macky Sall, Adji Sarr teg na ko moom Mamour Diallo, nga bëgg a taal Sénégal. Yow Macky Sall, amal fulla. Boo amul fulla danañ la wan ne la Macky Sall réew mi duñ la ko yokk nga di ko taal. Ousmane Sonko mii amul jot taxaw naan day nekk ay liggéey di procès yu ñàkk fulla yi. Xoolal juge bi mu wax lu leer, classé dossier bi, nga xool ñi nga xam ne yow yaay responsable, yow Macky Sall, ba nit ñi dee nga wax ci loolu. Doomi jàmbur yi dee, yaa ngi jël sa doom yóbbu ko Amérique muy jàng, yóbbu sa doom Amérique. Mansour Faye nga ne ay doom yor ay milliards, nga bëgg a bàyyi doomi jàmbur ñuy dee ci kii bi, duñ ko nangu. Macky Sall yaay problème bi. Ñun waxuñu Adji Sarr, sequñu Adji Sarr dara. Mamour Diallo lu mu def daf laa neex yow Macky Sall. Mamour Diallo complot bu mu def ànd koog ay ñoom ministre de l'Intérieur bi nga dàq Aly Ngouille Ndiaye, dàq Aly Ngouille Ndiaye ngir dugg ci salle bu la yii moo tax nga teg fi Antoine Diome. Yow Macky Sall yaay premier comploteur bu mag bi. Man Ibrahima Gueye maa la ko wax. Lu Sénégal di def, lu Sénégal di def, Macky Sall yëngu ko. Am nga ay renseignements généraux yu leer nañ, am nga ay renseignements généraux yoo xam ne nii lu xew ci réew mi xam nga ko. Xam nga ne complot bi sa loxo ngi ci biir yow Macky Sall. Sëñ Mountakha nag def na lu ne, kilifa diine wax nañ lu ne, waaye yow da ngaa yaakaar ne say pexe dina jàll ci Ousmane Sonko. Say ponk, say pexe du taal Sénégal. Sénégal sëñ Touba ñaan na fi, Alaaji Malick ñaan na fi, mag ñi ñaan nañ fi ba pare. Police bi nga yaakaar ak gendarmerie yi nga yaakaar duñ la bàyyi réew mi nga di ko taal, duñ la mas a bàyyi réew mi nga di ko taal. Da ngaa yaakaar ne da ngay ànd ak say magistrat ak say procureur ñuy fexe ba nga réew mi tàkk ko. Bu réew mi nar a tàkk, yow Macky Sall doo génn Sénégal, Sénégal doo ko génn, aéroport doo fa jaar, foo mën a dem ci Amérique, muy France, muy foo mën a dem danañ la fa fekk. Réew mi dañ la ko dénk, am fu lay dénk la ko, fas yéene nga liggéey delloo réew mi ci jàmm. Tegal procès bi ci suuf Macky Sall, procès bi teg ko ci suuf. Sëñ Mountakha wax naa yow déggoo, sëñ Mbaye Sy Mansour wax naa yow déggoo, sëñ Mahi Niass wax naa yow déggoo. Bu soobee Yàlla fa ngay mujj nag, fa ngay mujj du baax ci yow. Man Ibrahima Gueye nay leer maa la ko wax, Ibrahima Gueye nay leer.